Waa, jërëjëf ci question bi, di remercier journalistes yi ci maanaam nii ñu ñuy accompagner di couvrir cérémonie yi. Tey jii, c'est vrai, sànq signé naa benn convention cadre avec OMVS bu am solo. Cérémonie bi taxaw tey, ñu taxaw ak le DG bu FERA, mu nekk lu am solo parce que waxtu bi démb FERA daf ñu convoqué, man en tant que maire de Saint-Louis, Abdou Lahad Ka en tant que maire de Touba ak Malick Fall en tant que maire de Diourbel, pour ñu jox ñu camion bi nga xam ni mu nekk sama ginnaaw, ñu tudde leen ay balayeuse mécanique, maanaam dañuy bale mbedd mi, day dindi suuf si ci nu mu gënee gaaw. Mu nekk cérémonie bu am solo. Moom mu bëggoon ko def ci lu yomb, ma ñaan ko ni ko lu mel nii, man en tant que maire de Saint-Louis, dama lay ñaan nga ñëw Ndar, ñu def une remise comme ça, sama mbokk doomu Ndar yi gisal ko seen bopp. Nangul ñu ko, ñëw pour ñu def cérémonie bi. Mu nekk lu am solo, moo ko ciy gërëm bu baax, di ko sant. FERA dafa nekk loo xam ni président de la République daf ko gën a dooleel pour mu jàppale les collectivités territoriales. Ñëpp xam nañ ni FERA dafay wut fonds pour tali yi, mbedd yi, defaraat mbali yi, defaraat tali yi, mais ci biir loolu muy accompagner les communes ci wàllum cet bi, jox leen ay matériel, jël lu ñuy wax ay cantonniers di leen fay. Donc loolu mu nekk lu rëy. Ñun ci wàllu mbedd yi, am na mbedd yu bëri nga xam FERA moo ñu ko financé. Tey jii boo demee Tali Ndiaye Diouf, ñu ngi koy pavé, FERA moo ko financé. Tali boulangerie bu jógee fële ci biir Médina dem ci digg ba, FERA moo ko financé. Tali boobu pratiquement pare na. Yoonu Charles de Gaulle bi, am na mbedd boo xam ni dañ ko fa defar, FERA moo ko financé. Jàmm gën, am na mbedd boo xam ne ñu ngi ko fay defar, FERA moo ko financé. Nu muy financé mbedd yi fii ci Ndar, noonu la koy financé ci yeneen dëkk yi. Donc mu am taxawaay bu am solo, non seulement préserver les routes, mais aussi accompagner les populations, di jël aussi ñu ñuy wax les cantonniers. Plus de 300 personnes ñu ngi fii di liggéey, FERA moo leen di fay. Donc loolee bu ko directeur général day def ci ndigalu président de la République, ñun nañu def lu dul sant ko, gërëm ko ci taxawaay boobu. Ndar nag, ñëpp xam nañ ne ñun dañu amoon objectif def ko dëkk Ndar set wecc, mu nekk dëkk yi gën a set ci dëkk yi. Yaakaar naa ni loolu réalité la, te daañ ci gën a taxawaat pour que loolu muy wéy, muy continuer. Ak balayeuse bi nga xam ni maanaam ci Afrique de l'Ouest moom bëriw fi, Ndar am ci loolu, duñ def lu dul gërëm le directeur général, ginnaaw bu ñu gërëmee sant suñu borom.
Mais gannaaw jéego yi nga xamee ni def nga ko ci Ndar set wecc boobu, ñu gis ni aussi tamit ñu ngi waajal nawet. Te Ndar nekk dëkk boo xam ni xawul kii taamu nawet. Tey jii yéen waa mairie, fan ngeen tax teg seen tànk ngir rek mën a gën a soulager askan wi?
Waaw, xam nga Ndar dëkk ndox la, dafa bëri ndox parce que géej gi mi ngi fi, te fleuve Sénégal fii lay daanoo ci géej gi. Mu nekk dëkk boo xam ne aussi day màgg, bëri mbooloo leen lool. Buy màgg nag, dëkkuwaay dañuy màgg, askan bi gën a màgg. Donc loolu buy am, il faut que ay politique yu ñuy wax ci politique infrastructure mën ko accompagner. Gis ngeen ni am na quartier yoo xam ni dafa laaj restructuration: Ginnaaw Raay, Jaminaar, Médina Marmial ak un peu ay Pikine. Ah, quartier yooyu, programme restructuration bis bu demee ba nga xam ni taxaw na, di ngeen gis travaux yi tàmbali. Président joxoon na ay tegtal ak ay orientation pour que ministère de l'urbanisme def maanaam la restructuration de ces quartiers. Donc loolu dana ñëwi, mais comme loolu egseegul te mi ngi ci yoon bi, donc bu nawet ñëwee dañ koy waajal. Daaw gis ngeen amoon nañu matériel yi am solo yoo xam ni mairie bi tegoon na ko pour xeex maanaam mbënd bi. Matériel yooyu nag dañ koy yokk, duñ ko wàññi. Préparé parce que semble-t-il que année bi maanaam taw bi dana gën a tar. Donc comme day gën a tar, duñ gën a taxawaat, jëlaat suñu matuwaay yëpp pour maanaam xeex loolu la ci ay wàllum motopompe, mais aussi ci wàllum personnel population yi nga xam ni les jeunes ñu organiser wu pour que balaa muy ñëw rek danañ fekk lépp pare. Mairie bi pare na, ñëpp pare nañu.
Mais di ñaan Yàlla de façon mu defal ñu jàmm ci loolu. Donc loolu moom taxaw nañu et y aura aucun problème. Te jàpp rek ni nag mën na am, mën na bañ a ñàkk, parce que suñu borom moom moo xam lu muy taw. Di ngeen gis dëkk am mun matuwaay yëpp, jël jumtuwaay yëpp, inondation am, parce que bu ndox mi bëree, parce que asamaanu maam Yàlla moom moo xam asamaanam. Lu mu ciy génne ci ndox moo ko xam, man mënu ma ko xam, keneen mënu koo xam. Donc dañuy jéem rek taxaw pour gën a xeex loolu, xeex maanaam ou bien jël suñu raay pour bu problème naree am ñu fexe ba wàññi ko. Waaye di ñaan ah yan na bu mën na am na taw yu bëri, parce que am na ñu ko soxla, waaye fexe ba nga xam ni inondation bi du indi gàllankoor bu bëri ci fii ci Ndar.
Deuxième pont bi, waa Ndar ñu ngi taxaw di ko xaar. Gis nañ ni nag nga si def ay jéego, mbir mi fan la toll?
Waaw, deuxième pont bi mooy ñaareelu pont bi, dafa nekk projet bu am solo boo xam ni Ndar yëpp a koy xaar, parce que pont Faidherbe bi xat xat na te dëkk boo traversé jógee gox bi def gox bële warul nekk rek benn yoon, il faut nga beneen yoon. Loolu moo tax projet deuxième pont bi président de la République joxe ay ndigal wóor ñu ciy liggéey. Barki Dembo Ndiaye dafa Ageroute ñëw pour gën a xool études yi, parce que am na ay bailleurs yu pare pour financer ko. Donc ñu xam loolu. Pont bi dafa nar a gudd parce que day jógee fële ci côté Charles de Gaulle, jaar Pointe Sud, continuer dem Guet Ndar au niveau rond point boobu nekk ci armée yi. Donc double pont lay nekk, mais aussi day nekk pont boo xam ni pont péage la. Kooku dama ciy insister.
Mooy fay.
Da ngay fay pont bi, boo ciy yéeg nga ciy wàcc, oto yi day fay. Nit ñi gaa duñu fay, waaye oto yi moom bu neexee Yàlla dañuy fay, parce que projet privé lañ ko def pour mën a am financement bi. Donc ci yoon boobu lañ nekk, ñu ngi ciy waxtaan ak MIGA bu Banque mondiale, di ci waxtaan ak SFI ak bu Banque mondiale, mais ak aussi ak d'autres partenaires bailleurs yoo xam ni projet boobu daf leen intéressé. Man sama objectif mooy 2023 ñu tàmbali liggéey pont bi bu neexee Yàlla. Donc ñu ngi ciy liggéey,